Séentul année bu am perturbation ci enseignement supérieur ak enseignement secondaire beeg primaire bi, fu mu ci mën di doon. Bu dee jàngalekat yi ñi ngi yëglu, élèves yi yaa ngi dégg yenn ci élèves yi ñi ngi tàmbalee di yëglu, parce que soxla nañ ñu taxawu leen ci condition yoo xamante ni école yi dina dëppook loolu. Nga gisaat ñi nga xamante ni ñooy étudiants yi taxaw di revendiquer li nga xam ne mooy envie yi ñu leen di tabaxal ak seen hébergement yeeg yu ni demee. Nañ ko baral jéego yi parce que dañ ko soxla, sinon bu parewul ñoom du ñu mën a dem, parce que lañ ciy dund, ku fa dëkkul amul njëgu lu mu duggee ci biir dëkk ba jël location. Amu fa mbokk. Léegi bu amul logement wala condition envie yi ñu war a jàngee xëy na dëppoowul ak condition yamu laaj, day metti ci élèves yi. Léegi dégg nga waa Bambey wax, di nga dégg waa Assane Seck, di nga dégg waa Cheikh Anta, Gaston Berger, dégg Gaston Berger, déggoon nga leen jamono yële ci ginnaaw.
Amadou Makhtar Mbow, Diamniadio.
Diamniadio. Léegi nag après lan la woppas màgget la, foo laal day metti.
Justement, Hadj Mansour, ci année scolaire bi la ñuy des ba tey bu 2023 2024. Ñu gis ne école yi moo ngi ubbi suba sax la ñu war a ubbi, te enseignants yi ñu ngi waajal li nga xamante ne moom mooy ay préavis de grève. Est-ce que aussi du politique bi moom moo dem ba suuxal li nga xamante ni moom mooy enseignement bi?
Mais xam nga, enseignants yi demuñu grève, Khalifa, parce que nee nañu dañuy dem grève parce que ci ñoom dafa am ay politiciens. Mais dañuy dem grève parce que dañu ni dafa am ay préavis de grève yu ñuy déposé woon yu egg nañ ci date bu ñu demee grève. Pour fàttali gouvernement bi ay engagement am yoo xam ne accord yu ñu signé woon la pour ñu respecter ko. Beneen bi ci des, beneen jàmbat la pour utal statut yenn ci ay jàngalekat yu ay année ñu ngi jàngale te xamuñu tànk bu ñuy feccee. Jàngalekat yi, li ñuy kaas dafa normal ci ñoom. Bu ñu leen def ay nitu politique. Am na ci ñoom ñu bokk APR, am na ci ñoom ñu bokk PASTEF, am na ci ñoom ñu bokk bépp entité politique boo gis. Am na ay enseignants yu fa nekk. Am na enseignants aussi yi ëpp yoo xam ne féetewuñu fenn ci politique, amuñu benn obédience politique. Mais ñooñu seen kàddu yi jàmbat, mais mënoo ko politiser. Nguur gi defoon, signé woon benn accord yoo xam ni yow Khalifa, Serigne Mbaye Thiam moo ko signé woon, te ba léegi mënuñu ko respecté. Jamono yi Serigne Mbaye Thiam nekkee ministre de l'Éducation nationale, jóge fa Mamadou Talla ñëw. Xoolal Mamadou Talla daaw, avant muy jógee ministère de l'Éducation nationale, dañu demoon ba stagné, mënatuñu am waxtaan, mënatuñu am jotaay, kenn ku nekk taxaw fi nga taxaw, def sa position kafal. Heureusement, Innocence Ntap Ndiaye moom moo nekk njiital Conseil pour le dialogue social, moo mujj intervenir, ñëw gisanteeg parti bi pour jéem leen rassembler, ñu toog. Loolu moo sauvé woon année scolaire bi. Khalifa, mënuñu chaque instant bu suñu élèves yi amee baccalauréat, am préinscription, dem à l'étranger, ñu reculer waat leen, wala ñuy douter ci seen niveau ci wàllu jàng ndax retard bu metti bi ñuy am ci seen wàllu jàng. Mënuñu chaque année ñuy am ay pourcentage bu tuuti ci wàllu examen baccalauréat. Nit ñi dañuy jàng ñoom, d'accord, nangu lañu seen université doyul. Loolu moo tax ñu créer fi des diplômés non orientés. Xam nga am diplôme, am bac, les bacheliers non orientés, xam nga am bac te mënuñu laa yóbbu ci benn université. Loolu moom existe na Sénégal. Déjà moom am nañu benn kuréel boo xam moom noonu la tudd, bachelier non orienté. Mais bi ñu ko imposé, forcé ko Sénégalais, bac warut a yomb certes, mais war nañu renforcer niveau élèves yi ba am bac yomb, parce que bu la servir au Sénégal, boo bokkee ci association bachelier non orienté, bokk ci diplômé sans emploi, mais n'empêche mun na la servir beneen yoon. Mun na tax nga après sa bac nga dem université bu Touba jàngi, nga dem Mauritanie dugg ci benn université. Bu njëkk, Moussa xam na ci dara, ñun ñi doon jàng arabe da nga doon def muramara, nga am sa diplôme, am BFEM wala nga am baccalauréat, aw yoonu suuf bi dem Mauritanie wala nga dem Algérie. Boo demee dugg ci majalis bi foofu, jàng ba noppi, def examen entrée en fac. Boo demee dañ lay gën a naw parce que yóbbaale nga sax benn diplôme boo xam ne même ñoom bu fekkee seen état reconnaître ko, mais avec ce diplôme dinañ la permettre nga def concours entrée en fac. Pourtant am na jamono amoon na fii université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Boo ñëwee IFE, Institut français pour les étudiants étrangers, da nga fay def sa formation benn année wala ñaar, spécialisation bi nga bëgg, def sa concours entrée en fac.
Après dugg, est-ce que mu ngi dox ba léegi? Je ne sais pas. Donc yooyu yëpp d'emblée boo ko dajalee, da ngay gis cooxe gi am ci wàllu njàng mi. Xale yi ñiy échec ci BFEM dafa bëri, ñiy échec ci baccalauréat dafa bëri. Loolu nag li muy tegtale mooy niveau bu baaxul. Xale yi ñoo nanguwul jàng, xale yi dañu intelligent. Xale yi ñoo nanguwul jàng, non, dañu leen joxul programme bi ñu war a am ci wàllu jàng. Parce qu'ils sont intelligents. Parce que tey bari na loo doon jàng, boo taxawee ci tableau di ko expliquer xale, fekk na comprendre na ko ci ay documentaire wala ay film. Donc répétition lay nekk mu comprendre ko. Question des pièges yi am ci biir comme mathématique ak yu mel noonu, xale yi dañu surdoué, noonu la leen Yàlla bindee tey. Mais tey ñiy échec tey la gën a bëri. Mos naa ko benn professeur mu ni man niveau yi xale yi léegi daf ma jaaxal. Da ngay gis da ngay def bac plus 2 nekk université, doo làkk sax tubaab bu jub. Moo tax parce que xale yi dañoo amatul complexe tubaab. Moo tax jaralatu leen effort bi mu leen jaraloon yéen. Parce que xale bu nekk tey li mu xam mooy làkk bi ëpp doole mooy al ishaara, junj. Làkk boobu mu ëpp doole ci àdduna bi. Xale yi dañuy jéem a taqale réew bu ñu dem wax ak ñoom. Anglais ñu ngi ciy génn, espagnol ñu ngi ciy génn, chinois sax ñu ngi ciy génn. Làkk boo xalaat xalifa boo gisee Sénégal yi fii, maire yi yóbbu dem màkk di jaay añ. Bu ñu demee màkk, ñoom ñuy gën a dégganteeg naar yi que man mi jàng arab ci seen dialecte bi ñuy wax ak moom. Kon sénégalais langue du problème am. Xale yi dañu teel a démasquer complexe bi nekk ci ñoom. Li des kon mooy niveau bi ñuy jàngalee, ñu gën ko dooleel, fexe jàngalekat yi nekk ci ay conditions yu baax. Gis nga affaire bi, xam nga lan la, xalifa? D'abord balaa ngay def ay calcul ci niveau xale yi, def calcul ci yeneen ak yeneen, fokk nga fexe ba jàngalekat bi nekk dans de très bonnes conditions. Étudiant bi wala élève bi nekk dans de très bonnes conditions. Jàngalekat yi ñu ngi koy wax démb, xalifa, liy arrivé ndongo daara bi ci école bi, mais mun na arrivé jàngalekat bi. Abri provisoire, élève bi nekk fu moom dong di jàng. Dafa nekk ak ki koy jàngal, ki koy jàngal di nekk victime comme ni mu nekk victime. Sàqet yi am jaan, sàqet yi am jiit, sàqet yi am ay yalt. Amuñu table banc, ñuy teg ay mool di ci toog. Ci ay dëkk yoo xam ne seen diggante capitalu Sénégal Dakar matul sax 50 kilomètres. Loolu la xel mënta nangu. Xaalis bii ñuy def ci ay budget yi ñuy jëfandikoo ci wàllu campagne, ci wàllu mbumbaay, ci wàllu cakkaay. Mais tey candidats yi cent ñaata cent lan lañu?
Dem na ba 200 sax nag.
200, 200, ngeen baal ma, 200 candidats. 200 candidats. Xalifa nag, kenn ku ne tabax ñaari salle de classe. Kenn ku nekk 30 millions lay joxe caution. Noonu kenn ku nekk nañ ko sas mu tabax ñaari salle de classe.
Ca fa mu dëkk.
Ci fa mu dëkk. Même bu dul fa mu dëkk, na ko def symboliquement, nga xool kon ñaata salle de classe la ñuy am.
400.
400 salles de classe. Mais mun nañu ko 30 millions xajul ci salle de classe. Pour xale ni dañuy foowee intelligence su Sénégalais yi. Ils sont pas des patriotes. Ay wutkatu buzz lañ ñiy def wàllu politique. Dans ce cas nag, ki nga xam ne liggéey la gëm te bëgg ñu mettre ko dans des très bonnes conditions, bu dóoree ci taabal ji laaj, ñu ni ko politicien nga, ñu ni ko da ngay politique, am fu ñu ko féetale, am fu ñu ko taxé, mais du ñu am solution. Démb jox naa la exemple bu mel noonu ci sa adversaire ki wax ak yow, foog nga déglu ko par respect pour comprendre message bi mu véhiculé. Pour nga def ko face, foog nga comprendre ko. Xool moom ban méthode lay doxee. Mais ñoom dañuy xool jàngalekat yi tey, ku wax ñu jàppale politicien, syndicaliste bi, parti bi mu ne seen ginnaaw. Parti benn nekkul ci ginnaaw syndicaliste yi. Dañu bëgg am bien-être, dañu bëgg am condition yu baax yu xale yi jànge, ñoom ñu jàng. C'est-à-dire école sénégalaise moo war a génn tey ci situation bi mu nekk. Te loolu nguur gi dafa mel ni noppeegul. Njàng mi dafa metti de, xalifa.
Mais El Hadj, foofu dinaa am ay laaj ci syndicat yi. Nga baal ma ci dagg bi. Muy syndicat yi tey, chaque premier mai ñu dem yóbbu cahier de doléance, revendication, tegaat ko ci kaw ah point ya ñu revendiqué woon 2 at, 3 at, 5 at ci ginnaaw, saafara wuñ ko. Ñu dem ñu tuuf leen, waxtaan, xam nga, dàmp leen, tàpp tàppal la, xam nga, doo xam qu'est-ce qui se passe. Ñu ñëw fête premier mai, fête du travail, pare dem toogiwaat. Quelque temps ñu commencé yëngu-yëngal ay mot d'ordre, grève yi tàmbaliwaat wala perturbation wala leneen de. Est-ce que jotul bu premier mai ñëwatee ñu bañ ko célébrer, ñoom taxaw ni cahier de doléance yi ñu joxe woon nan ci wax balaa ñuy jébbalewaat leneen?
Baye Moussa, wax ma benn fête ci Sénégal, ban fête Moo symboliser ci la mu doon symboliser ba tey ci Sénégal. Lépp folklore la. Commencé ko ci première année bi, 31 décembre. 31 décembre, discours président, polémique lay doon 10 jours après. Après discours président, nga ñëw ci 4 avril, dañ doon waxtaane ñi doon xeex pour indépendance bu Sénégal, les porteurs des pancartes. Discours général de Gaulle, qui est de Gaulle, nan la nguur gi duggee ci loxo Senghor, ku nekkoon Ngalandou Diouf, kan moo nekkoon Blaise Diagne, kan moo nekkoon Lamine Gueye. Non seulement nettali seen histoire kese, mais génn ci seen histoire ay njàngat yu ñuy approfondir. Parce que est-ce que lépp lu Blaise Diagne defoon aussi Sénégal, c'est ok? Est-ce que lépp lu Ngalandou Diouf defoon, c'est ok? Est-ce que lépp lu Kennedy defoon, c'est ok? Est-ce que lépp lu De Gaulle defoon, c'est ok? Non. Ñu jàngat ñoom ci fan lañu commencé tënk Sénégal ak doxalinam ci système laataa ñuy am suñu indépendance. Pourquoi Mamadou Dia nekk fi, Lamine Gueye nekk fi, Ngalandou Diouf nekk fi, Blaise Diagne nekk fi, Léopold Sédar Senghor nekk président de la République bu Sénégal? Lan la accepté? Pourquoi Lamine ak Senghor nekk ennemi, nekkaat ñu mënta tàqalikoo ci wàllu politique? Pourquoi Senghor emprisonné Mamadou Dia? Ñu bokk époque, bokkoon benn intérêt, bokk nguur ba yàgg ñu féewaloo ba Senghor emprisonné Mamadou Dia. Yooyu la ñuy wax di fàttali Sénégal yi pour mën ko contextualiser, jàngat situation politique gu tey bu Sénégal. Mais lan la ñuy def? Tagg Macky Sall, tagg Ablaye Wade, tagg Abdou Diouf. Suñu armée yi génn def ay démonstration, waaye auto gendarmerie bu 70 ak auto gendarmerie bu 80 ak auto gendarmerie bu 90, lu way gàtt gàtt xalaat xam ni safaanoon ak oto bu 93 bu 2023 lay wax. Oto yi doon daw 73, 83, 93, 2003 bokkul ak oto yi daw 2023. Démonstration boobu baax na ci bisu fête bi, ñu xam ne am nañu armée bu baax. Am nañu ay jàmbaar, am nañu ay corps yu bari yu bokkul, certes, mais nañ jàngal nit ñi. Waxuma histoire comme ni ñu koy waxee, nañ jàngal nit ñi suñu histoire magi démb yi. Non, nañ jàngat histoire démb pour mën a génne les conséquences yi ñu topp ba tey, pour contextualiser ko. Boo génnee ci 4 avril, nga ñëw ci fête 1er mai, mais am na lu ko sababoon. Histoire bi lan la? Non, balaa 1er mai da nga ñëw ci 8 mars, journée de la femme. Lépp dañ folklore la léegi. Bépp société, bépp direction, foo mën di dem, foo mën di dem, am na sax ñu ciy maye sang tantan, mais loolu bu dul loolu, foo ci mën di dem léegi folklore la. Def ay hôtesse ñëw Mumbai, direction bi génn ci benn budget boo xam ne dina ko permettre moom mu jalgati wàll ci. Yow, bis bu ñuy war a fàttaliku ay jigéen yi bañoon ku leen toroxal, ku leen doyalal, ñu dugg ci biir néeg taal seen bopp, ñoom dee ba jeex ndax soutenir seeni ay jëkkër. War nga seet ay waxkat yu Yàlla dong tax di wax ci dëgg ak diine ak traditionnel, ñu ñaax jigéenu tey nu ñu war a nekkee, nu ñu war a sëyee, nu ñu war a comporter woo, nu ñuy contribuer ci société bi. Mais da nga leen dugal ci benn créneau folklore, dugal leen ci créneau boo xam ne yàq la ak noos. Foofu ban enseignement ma fay génnaat? Benn nga jóge fa dem ci 1er mai, mais am na lu ko taxoon jóg. Boo mosaan gis bu ñuy jox président cahier de doléance, respect bi ci doon am, li ci doon lalu ci wàllu diplomatie, nga comparé ko tey. Yenn saa yi da ngay dem yenn saa yi palais, ñu jox la cahier de doléance, ngay sànni ay pic jàkkaarloo syndicaliste yi. Kii neex na ma, je salue à mon ami Khadija, vraiment nga xam ni dañu cheminer noonu yàgg ci benn yoon, mu nekk sama xarit. Bon, xaw a wuuteeg Moussa Thiam mi nga xam ne moom yenn saa yi yow ci biir njaboot gi yaa ngi def sa discours politique di sànni ay pic Moussa Thiam. Alors yow, cahier de doléance bi da nga war a xool ni lii ay jàmbat la yu cahier bi am na 60 points yu ci nekk. 60 points yooyu nga mettre ko à la disposition de tes techniciens ak la presse sénégalaise, ñu xam ni syndicats yi bari nañu, Mais quelques syndicats yi nga xam ñoom la ñu tànn ginnaaw bi ñu defee élection représentativité Ci biir syndicat yi ba noppi, ñi ci ëpp doole ñu accepté seen cahier de doléance.
ci biir syndicat.
Ñoom ñëpp bi ñu waxtaanee ba tënk ko, cahier de doléance bi ñu ma jox mi ngi nii, point yii moo ci nekk. 2023 bii, bu 2024 jotee, bu ma toogaatee ak yéen naa leen ni daaw seen cahier de doléance bi lii moo ci nekkoon, indi naa ci lii comme solution. Seen cahier de doléance bi lii moo ci nekkoon, indi naa ci comme lii solution. Donc joxoon ngeen ma 14 jàmbat, indi naa solution ci juróom-ñaari point yi, mu des juróom-ñaari point. Yokkalaat ak ngeen ma yeneen juróom-ñaar, maa ngi leen di ñaan ngeen wàññi yeneen sept yi. Ndax comme ñafe naa sept daaw ak ren, wàññi leen ko def ko cinq, ma jël sept yi ak cinq yi, ndax ma jéem a yokkaat effort pour jéem a régler 10 yi nga xam ne bu boobaa deux moo ciy des. Noonu la ñu daan gàttandoo cahier de doléance liggéeykatu centrale syndicale yi manifester dem palais pour jox présidence de la République cahier de doléance. Ci biir syndicat yi léegi, syndicat yi féete ak nguur dañuy yóbbaale seeni ay ndënd di sabaru buntu palais. Am na nit yu daw ba buntu palais dañuy remercier président. Imaginez président def ñaari mandat, mandaawam jeex, mu ne du ma nekkat candidat parce que sama ñaari mandat jeex na. Ay nit di ba buntu palais di xumbal ndax ni dañ koy remercier. Loolu sérieux na.
Jarul woon remercier.
Ànd ak ay griot.
Non, non.
Ah.
Non, mën nañ ko wax merci ci benn côté. Parce que bu fipp woon ni damay nekk candidat, mu indi laneen. Bu bàyyee bañ a fippu, bañ a nekk candidat, mu doon dal jar na merci.
Bu fippu Non, bu fipp woon dañ ko koy ñaan, nee na nañ ma ko ñaan ci
Non, duñ ko ñaan, dañ ko wax merci de vidéo. Léegi nag yooyu am noonu, Moussa, moo tax léegi cahier de doléances yi amatul njëriñ. Moo tax syndicat yi, liste yi, ñu bëgg leen a tuumaal ay politiciens. Xalifa, du ñu ay politiciens. Nguur gi moo bëgg a jël lépp politiser ko. Nguur gi am fi ay partenaires, am ay gaynam, am seeni xariti bopp, am seeni gaayani bopp, am ñu leen di planifier, am ñu leen di saagal, am ñu leen di xëppal ay ndox. Nguur soxlawul loolu. Ay gàjjekat yooyu parti politique moo ko soxla. Yooyu parti politique moo ko soxla. Affaire jëf-jëfu mii kër nag, comme ay gestes criminels, loolu dafa mos di ànd ak nguur ci histoire humanité. Maanaam def lu kenn xamul, def lu kenn yëgul pour régler situation buy arranger Sénégal. Bon, bare wala beneen réew bu mën di doon, loolu dafa mos a ànd ci doxalinu état ak histoire humanité. Loolu mënoo xam lan la, mënoo ko yundulu, mais juste booy gëstu di xool yenn bindkat yi, di nga gis ni nguur yàgg na exécuter lu ñuy woowee sale boulot, te du sale boulot, pour régler situation réew mi mën a dox la. Donc loolu yoonu nit nekku ci. Bu ñuy wax ay RG ak yu mel, ay yundulukat, ay yëddukat yu mel noonu moo tax.